Fenn maa ngi biir Grand.
Ma ñëw masa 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 taala ma ñëw ku ko fecc ma may la 2000.
Def En tant que trésorier fans club Zarko, tey ngeen woote bis bu toll nii muy une grande réussite.
Maa ngi fi.
Nan ngeen waajee bis bi?
Ah, xanaa waaj ko avec plaisir rek, ndax suñu mbër dafa dem bëre daan, ñu kontaan loolu. Moo tax ñu def ñu may waa Grand Sabar bi kontaan trop.
Mais nan ngeen waajee bis bi? Ndax lu mel ni yombul, woote Grand Yoff yëpp wuyu si. Nan ngeen ko organiser?
Waa may baas moo ko organisé, moom mooy présidente bi ak ñoom Baye Gile. Waaw, suñu mbër jàpp ci lool, ndax moo ginnaaw Yàlla moom moo tax lii am. Bu dul woon moom lii du am. Yow doo xool, xanaa doo gis.
Nga ne duma lan?
Ma ne doo xool, xanaa doo gis.
Doo xool ngeen indi.
Waaw.
Doo gis ngeen indi.
Maa la wax lii.
Kati, jërëjëf.
Yow xanaa doo dégg.
Dégg nañ ngay sama xarit di sama doom.
Yàlla def na.
Tey fan si club Zarko woote Tandibéer, nga teew ci bis bi en tant que ndaanaan.
Non, lii dañ ci kontaan bu wér, ndax Zarko moom la ñu am, mooy sunu lépp. Tey moo ñuy protéger, mooy protéger Grand Yoff, mooy turu Grand Yoff. Moo ne Grand Yoff nee na Zarko. Kon lii des na yeneen ak yeneen, cant yeeg yëpp des na. Dañuy ambiance affaire victoire, dañ koy féete ay at.
Lu ngeen indi tey ci bis bi, lu ngeen indi?
Yëg-yëg ak Zarko mi ñu yar, def ñu depuis xale, mu yar ñu, soxla bu ñu am mu jàpp si, muy sunu mag di sunu lépp, ñuy koy tëggal di ànd ak moom, muy nice daal, sant Yàlla.
Damaa dégg da ngeen a génne doo xool, doo xool bi da koy indi wala doo koy indaale?
Doo xool lan la, loolu lan la.
Mais diggante Grand Yoff ak Arafat lan la?
Ah, diggante Grand Yoff Arafat daal benn la, amul xaajaloo, amul dara.
Mais tey dafa mel ni fan si club Zarko du doo indaale doo xool.
Waaw, doo xool, xanaa doo gis. Yow lan la, doo xool.
Duuru sama xarit a ngi nii, Mariama ngi nii, xale yaa ngi nii, sama ndaanaan a ngi indi sama soppe. Tey fan si club Zarko woote Tandibéer bu rëy, nga def déplacement, dérangement, ñëw. Bis bi noo koy dundee ak ñoom?
Maam xool dafa sedd, ndax Zarko suñu nit la, suñu càmm la, suñu frère la. Ñu jóge Arafat ñëw fii, Zarko jar na ko, barki Serigne Touba Mbacke. Xam nga ñu ragaluñu dara, moo tax ñu ñëw fii. Doo xool, xanaa seenoo ma? Déedéet. Gisoo ma.
Tey nii lii bu amee biir Grand Yoff, ñun ñëwuñu, duñu ay gor. Dañuy ñëw simi dàll yi, fecc ba mu neex, wane Grand Yoff moo xewle, ndax Zarko suñu Zarko la. Yow tamit maa ngi nuyu, di nuyu Doudou. Yéen a ñu moom. Ñun tey nii bu ñu demee ba mel nii si aar, Yàlla ak yéen la, amuñu seen fay. Dañ koy ñëw toj ba mu neex léegi léegi.
Mais ñu gis ni fan yi liggéey tukki bëri na, liggéey génn réew mi bëri na, mais du tee lu Grand Yoff woote nga teew ci sa digganteeg waa Grand Yoff.
Ndax Grand Yoff laa dëkk, ku ne sa dëkk nga am. Man Grand Yoff laa am, aw ma fenn. Maa ngi biir Grand Yoff, maa ngi fii, fii laay dee kese.
Kontaan nañ, ñun ñëpp kontaan, parce que Zarko moom du mbër bu ndaw léegi. Vraiment daan na Ada Fass jël bu rëy. Ñun tamit ñu kontaan, fan si club bi ñu koy sargal. Waaw, ñun ñëpp waa Grand Yoff, waaw.
Mais sa retour Grand Yoff, nga fekk fi bis bu toll nii, jàpp ci organisation bi, di ranger ay chaise, di jëlee ay sabar, émotionnellement nan la la def?
Parce que nii rek la mën a nekk de, bés bi nii rek la mën a toll, ndax bés du tuut, borom lañ koy toll lay tolloo, loolu la ñuy wax.
Na Xadi, tey ngeen nekk fan si club Zarko, nekk ay soppeem, nekk ay xaritam. Zarko daan Ada Fass, ngeen di bëggee bis bi, nu ngeen ko dundee?
Dañoo kontaan, ñu nag Zarko ba stade la waat, ñu nag Zarko ba Grand Yoff. Te Zarko dafa nekk doomu Grand Yoff boo xamante ni fu mu ñu woo dañ koy wuy si, ndax dafa nekk nit koo xam ne dafa oyof, baax, bëgg population am. Comme ñun amuñu lu dul organiser ko sabar bu mel nii dong, amuñu ku dul moom, ndax Zarko mooy Zarko Grand Yoff, mooy Zarko xaar Yàlla Arafat, Zarko mooy Zarko wu fépp, mooy suñu roi. Ñun namuñu roi ndax Zarko. Doo xool ba yaa ngi gis, doo xool.